Yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, ñett du bëre te ñaara mën kenn. Kenn kii di président Macky Sall, ñëpp daje nañu ngir jàkkaarloog moom ba du am troisième mandat. Troisième mandat dañ ko fi aye, moo tax président Macky Sall wéet nañ ci combat bi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne di jëm ci front ak ndaje yoo xam ne ñi ngi koy amal ngir troisième mandat président Macky Sall bañ ka am wala ñetteelu candidature, ndaxte moo ne woon moom du doon candidat. Salfaañi ak yelleefi doomi aadama, waaye te démocratie bi ñuy salfaañi fii ci réew di Sénégal. 100 ci ay universitaire, 64 ci ay organisation syndicale ak politique fii ci réew di Sénégal, ñoom taxaw nañu ne ànduñu ci troisième mandat bu président Macky Sall ak nanoo salfaañe ak yelleefi doomi aadama fii ci réew di Sénégal. Macky Sall nag jamono yi ma ngay dem ca bitim réew, fu ne mu toog fa di wax waxu ñetteelu ma candidature. Naam eggul ca wax ji tax, waaye lañ ñuy junj mooy bëggaat na ba tey jii. Waaye loolu mu bëgg dina jafe de, ndaxte gars yi loolu lambe nañ ko taxaw ne déedéet, kii di président Macky Sall mënu fi am ñetteelu candidature. Kon tey jii mi ay kàngam di ay syndicaliste ba ci ay politique ba ci société civile, ñoom ñëpp taxaw nañu na déedéet, ñetteelu candidature Macky Sall waru ko am, dañ koy aye fii ci réew di Sénégal. Ñoom ñooñu lee toll ci 64 ci ay organisation ànd nañu def dank ak say ci yéenekaay bi di Sud Quotidien na Macky Sall dañu kaa loolu lambe ba du am ñetteelu candidature. Waaye tamit liñ jote am ci démocratie mu bañ cee fell dara, nanu bàyyee kay sunu démocratie bi nan ko fekke woon, ndaxte nag ba muy jot réew mi, réew mu na ñumm lan ko joxoon. Kon bii dem nanu bàyyeek réew mi na ñumm. Moom kooku lee di président Macky Sall, loolu organisation yi wax ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Déthié Fall bokk ci Yewwi Askan Wi na Sénégal jamono yi mi ngi ci ab pëccëxoo, moo tax ñoom ñu ne président Macky Sall duñu ko may dara. 29 fan ci diwaanu Dakar woote nañ ak doxum ñaxtu doore ko ci université bu Dakar balaa le 30 mars gi ñuy woo Ousmane Sonko mi jano ak Mame Mbaye Niang ca tribunal. Ca bis boobule lu toll ci 46 ci ay département yi nekkee fii ci réew di Sénégal na fa ñëpp dajal te li jëm ci ñi ni tee ci kaso bi ñu mën leen a bàyyi, ndaxte tegg leen teg loxo loolu jaay doole képp la. Waaye te ñetteelu mandat dañ ko fi ay. Ñoom Déthié Fall ak waa Yewwi ne 3 fan ci weeru ko avril woote nañu ay ndaje ngir mën a loolu lambe président Macky Sall ba du fi jaar mën a amee troisième mandat. Waaye Yewwi ba léegi ci yéenekaay bi di 24 heures ci kàdduy Déthié Fall ñu ne duñu bàyyi dara, teg nañu ay plan fas yéene xare 29 mars incha allah ñu fas yéene amal ak marche nationale. Université lañ koy dooree daanelee ko ca rond point bu Médina. Ñu ne combat boobile ngir liberté waaye itam démocratie. Ñu ne nag dugg nu ci di kaf de, danoo fas yéene daan kii di président Macky Sall ak nguuram, ndam rek la ñu bëgg. Waaye Yewwi na ña ngay liggéey lépp ngir 46 départements yi nekkee fii ci réew du Sénégal bisu 30 mars fépp du yëngu, ngir xamal président Macky Sall ni réew mi moomu ko, te tey jii fan tegoon seen tànk duñu ko teggi, defante ak moom rek la nar. Ndaxte nag jàmm buñ koy wax ñaara koy dox. Habib Sy bokk ci Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi di 24 heures ne kii di président Macky Sall deful benn jéego ngir jàmm am fii ci réew du Sénégal, te jàmm nag ku ko bëggul doo ko am. Jàmm jooju nag li koy indi mooy organisation yi ëmb ay universitaire, ay politique ak ay syndicat nee nañ ngir mu am faaw ñu bàyyi ñi nekk ci kasu bi ak doomu jàmbur yu ñu téye, waaye tamit démocratie bi ñu sàmm ko. Mary Teuw Niane jàpp ni jàmm ngir mu am faaw ñu toogee ko waxtaanee ko, ndaxte foofu la Sénégal toll, maanaam opposition bi ak pouvoir bi seex ab wërngal ngir mën cee waxtaanee jàmmi réew mi. Xanaa day fekk ñu bàyyi waa Pastef yi ci kaso bi. Yéenekaay bi di Libération na jàppat nañu keneen di Bara Thiam dëkkee ca Notto Diobass, Pastef la bokk. Moom ab information judiciaire la ñu ibbi ci moom. Ki di Waly Diouf Bodian ginnaaw ba nu ko téye bàyyi nañ ko, waaye ab bracelet électronique lañ ko takkal, maanaam lam yooyu le. Kii di El Hadj Malick Ndiaye ba tey jii ñi ngay wéy di ko fowe, ndaxte mi ngi ci ñaareelu retour de parquet. Modou Sané arrêté nañ ko, ndaxte dañoo gis ni daa am lu mu séq ak ñii di ñoom Bara Sané ak ñeneen gaay yi Pastef yi. Ñu wéy rek di leen rëbb ni ko yéenekaay bi di Libération waxee. Waaye Yewwi Askan Wi ne daal ci yéenekaay bi di Source A wax ji mooy ku xamul buur saay na buur dee na, naam sax ñi ngi ci koor gi, waaye woo naan askan wi yëpp ci gatsa gatsa le 29 mars, 30 mars ak 3 fan sàcc alal réew mi te bokk ci nguur gi. Yéenekaay bi di Libération ne programme d'appui au programme national d'investissement de l'agriculture ci wàlluk mbay mi gis nañ ci marché boo xam ne ab faux la, kiñ ci dut baaraam di entreprise bi di Tim Saloum ingénierie yor wàllu travaux ak équipement. Moom nag dañu ko génnee ci boobule marché. Ñi di waa ARMP gi ñu dénk wàllu marché yi ak ni nga koy jokkalante fii ci réew di Sénégal jàpp ni marché yooyu le dañu ko war a dakkal, ndaxte entreprise boobu ñu ciy tudd lii di attestation bi mu indi woon ngir ñu mën kaa fay ay redevance am, attestation boobu le faux la. Doxantu bi sunu gaynde yi doxantu démb ci kaw Mozambique, yéenekaay bi di Walf Quotidien dellusiwaat na ci, nee na danoo dox kay ci seen kaw, nee na danoo dox ci seen kaw.
Le Soleil ne sunu gaynde kay démb danoo naqadi woon deret loolu, seen yaram tàng. 5-1 lanu daan Mozambique. Démb kay dañ doon gajaate ak di mattaate ñoom sunu gaynde yi. Léegi kay match retour bi mooy li ci des, dóor dóoraat kay lañu bëgg, ni ko Aliou Cissé waxee ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Sunu gaynde yi seen diggante ak Mozambique démb kay ay ndaanaan dëgg lañu woon, maanaam taxawaay bi ñu am du taxawaayu como. Les lions en taille patron, noonu la ko yéenekaay groupe Sud Communication bi waxee. Ñoom patron yi ci Afrique nag, yéenekaay bi dee sat ne démb daal sunu gaynde dañ doon noonu. Sadio Mané dugal benn lan ko doon xaaree def na ko, waaye kii di Elimane Ndiaye moom moo doon yëngal supporter ya. Moom daal la gars yi jël temps yi moom Elimane. Kii di Idrissa Gana Gueye nag ñun ko gàcce ngaalaama, ndaxte xandoor bu namee ci waar wàcc na dori ba mooy sangam. Moom ko Idrissa Gana Gueye démb moo doon 100 yoon boo xam ne jongante na ko ak équipe nationale, maanaam centième sélection. Moo tax yéenekaay bi dee sat ne kii di Idrissa Gana Gueye sargal nañ ko, ndaxte jamono yi ma ngay diir mbagg kii di Henri Camara. Baadoo la nag saa su daje ñu ko gën rek jikkoom feeñ. Loolu nag moo feeñ démb ci stade bu Diamniadio ci diggante Sénégal ak Mozambique. Yéeni kaay bi di Vox Pop ne démb kay la amoon lu doy waar la, yëfi baadoo la dëgg la ñu sentir ci ñi fare ci APR di gaay Macky Sall yi. Maanaam lépp lu woon di ay billets wala ay toogu ca stade ba, ñoom dañ cee teg seen loxo, xañ ko supporters yi ak ñii di opposition bi. Maanaam danoo yëy fépp yëy fefet, maanaam xaaru ñu jox leen lépp, waaye ñoom danoo ñëw jël lépp na ko fuuf, ndaxte ñoom ñooy ñu doon séddale. Waaye nag danoo yéex a xam ni lii di séddale ab cër la, te nag baa ngi ni ku mu doyul buñ ko naroon sax du la doy, ndaxte da ngaa xiif.